Asalaamualeykum mbokk yi, ñu ngi leen di dalal ci chaîne bi di Sàkku Xam-Xam. Ci Sàkku Xam-Xam nag, seen mbokk Mourtala Mbaye mooy ñëw di am ak yéen ay waxtaan yu am solo. Mourtala Mbaye nag dafa doon docteur ci économie.
Xam-xamam màcc ci économie du développement, monnaie et finance internationale ak bépp xarala ngir boole koom-koomu réew mi, maanaam intégration économique et monétaire.
Nekk professeur yi tamit ci économie, jàngale ko ci université yu bari ci Dakar ak bitim réew. Ci li jiitu loolu, liggéeyoon na BCEAO ay at yu bari ba nekk fa sous-directeur. Mourtala Mbaye nekk tamit ku mës a am taxawaay ci lépp loo xam ne mën na jëmee Sénégal ak Afrique ca kanam. Loolu yóbbee ko bu mu bind ñaari téere jagleel ko Afrique ak Sénégal. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di bàyyi ak seen mbokk ngeen jëm ci waxtaanu tey bi.
Asalaamaaleykum sama mbokk yi, sama xarit yi yu ñuy topp ci chaîne YouTube Sàkku Xam-Xam. Man seen xarit, seen soppe Mourtala Mbaye, ma dellu siwaat di leen nuyu, fas yéene waxtaan ak yéen ci beneen ponk, ndax comme niñ leen koy waxee saa su ne rek, intérêt Afrique moo ñu fi tax a teew, njëriñu Sénégal moo ñu fi tax a teew, njëriñu doomu Sénégal moo ñu fi tax a teew. Lépp lu nga xam ne xam nañ ko ku néew ci lu baax, dinañ leen ko wax. Tey nag dañu fas yéene waxtaan ak yéen ci économie. Ci économie lañu fas yéene waxtaan parce que ni ma ko waxoon ci njëlbéen, économie lu am solo la. Kon nag balaa ñuy tàmbali, yéen suñu mbokk followers yi, maa ngi leen di ñaan ngeen bës joolooli bi, su ko defee ngeen abonné, ndax kat ñun seen abonnement lu ñu yitteel la, lu am solo la. Seeni commentaire tamit lu ñu yitteel la, lu am solo la, ndax moo tax ñuy xam ne li ñuy def yéen a ngi koy yëg. Ah, xëy na tamit yéen a ngi ci tuut trouvé lu mu tuuti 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 njariñ. Tey nag dañu fas a waxtaanee benn mbir bu nga xamante ni yàgg ngeen ko dégg, xëy na ñu koy wax FMI, muy Fonds monétaire international. Xëy na ñu bari duñu leen ko dégg, mais xëy na peut-être duñu xam exactement lan mooy Fonds monétaire international. Luy Fonds monétaire international? Fonds monétaire international dafa nekk kuréel gu nga xamante ni tubaab yi ñoo ko créé en 1944, plus précisément juillet 1944. Donc juillet 1944 ci la réew yi daje ci bërëb bu ñuy wax Bretton Woods, nekk ci dëkk bu ñuy wax Caroline ca États-Unis. Kon nag foofa la daje ba amee woon, ñu sos fa Fonds monétaire international. Ci jataay boobu tamit, wala ci waxtu yooyu, ci la ñu sa créé tamit yeneeni institution, muy BIRD, Banque internationale pour la reconstruction et le développement, tey mooy Banque mondiale. Boobu tamit la ñu sos li ñuy wax GATT, General Agreement on Tariff and Trade, maanaam ci tubaab muy accord pour le commerce et les prix, maanaam daal naka la réew yi di jaayante ak di jëndante. Ci waxtu yooyu la ñu créé ñetti institution yooyu. Waaye comme nag ñun tey li ñu tax a jóg mooy Fonds monétaire international, ci la ñuy yem. Ah, bu beneen yoonee tamit dinañ ñëw ci institution yooyu, wax leen bu ci nekk lu tax ñu sàkk ko ak li nga xamante ni moom lañ ci yaakaaroon. Mais bu ngeen seetloo, nee naa ndaje ba mi ngi commencé 1 fan ci weeru juillet ba 24 ci weeru juillet. Loolu lu muy indi ci jàngat bi mooy ñu dellu gannaaw tuuti ci guerre bu mag bi, ñaareelu guerre bu mag bi, parce que boo nee ci tubaab la Grande Guerre, Première Guerre mondiale la ñuy wax, waaye nag Deuxième Guerre mondiale tamit guerre bu mag la. Kon moo tax ci olof ma ne ñaareelu guerre bi. Ah, guerre boobu lu ko indi woon, dama ci taxaw tuuti rek pour wane tubaab yi li ma yàgg di wax ne ah, lépp loo xam ne ñoom ñu ngi ciy yëngu, ñaare koom-koom moo ne ci suuf, xëccoo alal. Danañ ko essayer laytaayale lu nekk nag, danañ ko laytaayale diine, danañ ko laytaayale moral, waaye dara boo gisee ba ci suuf rek koom-koom moo ci am. Seen guerre boobu tamit ci loolu la bokk: xëccoo ay am-am, xëccoo ay matières premières, xëcc li maanaam li ci gën a fës muy pétrole. Loolu indi seen Deuxième Guerre mondiale boobu. Kon ba ñu guerree ba juin 1944, ndax ma fàttali ni guerre bi ñaari camp ñoo doon xeex. Benn camp bu njëkk bi mooy camp wu Allemagne, Allemagne ànd ci ak Japon ak Italie, ñooñu lañ doon wooye les puissances de l'Axe. Beneen boor bi di ni ñuy wax les alliés, maanaam kooku moo doon États-Unis, URSS, Union des républiques socialistes soviétiques mi nga xam ni tey mooy Russie, France, Angleterre, Canada, Australie ak dëkk yooyu yëpp. Maanaam daal ñetti dëkk yi ma njëkk a lim ñoo doon xeex ak mën nañu wax di des ci réewu tubaab ci àdduna bi. Ah, Ba ñu xeexee nag 1940, Allemagne dafa dugg France, daal di occuper France. Ah, alliés yi nag ba ñu ne dañuy dimbali ñoom France ak ñoom Angleterre, parce que bu leen fàtte ni Amérique mi ngi dugg ci guerre bi en 1941. Ba ñu duggee ci guerre bi nag 1942, ba ñu duggee ci guerre bi nag, ci lañ ne nag dañuy déjjati Allemand yi, dañuy fekk fi ñu nekkoon yëpp, parce que Allemand yi yëmatuñu woon Europe, ña nga woon Europe, mais ñëwoon nañu ba fii Afrique du Nord, ay Libye ak dëkk yu mel noonu. Ñu ne nag kon ah, dañuy ñëw, suñ ñëwee ñu commencé xeex ak ñoom, di leen déjjati par benn ba keroog ñuy egg Berlin. Bu ngeen fàttalikoo sax, am na lu ñuy wax bari Ndakaaru, maanaam bari Ndakaaru 1940 la. Booba De Gaulle moo ñëwoon fii, ndax ba France en 1940 ba Hitler gagné France, gouvernement ba fa nekkoon, ki ko jiite woon di maréchal Pétain, dafa daal di d'accord, daal di signé ak Allemagne ne gagné nga ma. Noonu nag ci la benn général bu ñuy wax général de Gaulle daal di fippu ne moom nanguwul loolu, moom daal day ko ne xeex. Ci la dem nag Angleterre, ñu fat ko. Ah, mu commencé nag di wut doole. Bi mu ñëwee Dakar nag, fekk bëggoon nag gouverneur bi nekkoon Dakar ànd ak moom, kooku àndul woon ak moom. Ci la nag soqi ay sox ci kaw Ndakaaru, loolu la ñuy wax bari Ndakaaru ya. Xëy na ñun fekke wuñ ko, waaye dégg nañ ko suñuy baay ak suñuy nijaay ak suñuy maam. Après De Gaulle xool daal di xam ne jar ko, ci la continuer. Noonu nag pour dellu siwaat, Américains yi nag bi ñëwee, ñu commencé nag ñoom it Afrique du Nord, ànd ak Anglais yi, commencé nag di déjjati Allemand yi, di leen déjjati, di leen déjjati nag, daal di jaar Italie ba egsi nag France. Ñu war a nag maanaam libérer France. Ah, pour ñu libérer France nag, il faut dañuy débarquer. Débarquement nag day nekk ay soldats yu bari, lim bu takku, ñu jaar ci géej gi, daal di wàcc nag, fas yéene jàmmaarloo soldat allemand yi nga xamante ni ñoo nekkoon foofu. Débarquement boobu nag mi ngi am 6 fan ci weeru juin 1944. Li tax may indi loolu, dama leen bëgg a wax rek li tax mi daje boobu amul Bretton Woods, ban lëkkaloo la am ak débarquement bi. Ba ñu débarqué le 6 juin 1944 nag, ba débarquement bi sotti, ba nga xam ne teg nañu soldats yépp ñu ngi France, commencé nañ nag di pousse Allemand yi ñuy dellu ginnaaw. Ah, foofu nag ñoo xam ne nag, ah, guerre bi moom mënatuñ ko perte. Daanaka daal mën nañu wax ni daal guerre bi moom gagné nañ ko ba pare. Comme ni ma leen waxoon nag ca njëlbeen, comme ñoom ay koom rek moo leen tax a jóg. Ah, ñu ne nag kon nag comme que ñi ngi waaj a gagné, nañu xalaat nag après nu ñuy doxalee àdduna bi pour que mu mën ñu amal njëriñ. Looloo waral nag seen daje ba te Bretton Woods. Ñu daje nag, ci la ñu créé nag Fonds monétaire international pour que relation yi réew yi nar a am bu guerre bi wéyee ci wàllu économie, maanaam ci wàllu koom, ci wàllu xaalis. Fonds monétaire boobu moom la ñu sasoon loolu, maanaam muy ñogal relation internationale yi ci wàllu finance ak ci wàllu économie. Maanaam réew boo xam ni am na problème tamit, difficulté, ñu dimbali la. Dimbali wuñ la par dañ lay dimbali de, mais dimbal bi mooy, xam nga, économie dafa mel ni benn chaîne. Chaîne bu ci benn lonk manqué rek, li ñuy wax maillon ci tubaab, amatu chaîne, amatu fa. Moo tax suñu réew yi, lu ñu tuuti tuuti, dañuy jàppale pour mu bañ am li ñuy wax ay crise systémique. Crise systémique mooy crise boo xamante ni système bépp mooy am problème, te benn réew rek, lu mu ndaw ndaw, bu amee crise rek mën na répercuter ci système financier mondial bi. Loolu moo taxoon ñu créer FMI pour muy saytu loolu, nga xam ni benn réew du am crise, wala balaa am crise dañ fexe ba jàppale ko ba teg ko ci raay yi. Noonu nag ñu créé ko. Bañ ko créé, dëkk itam am lu ñuy wax quote-part, parce que comme day leble, ah, il faut que xaalis ba nekk fa. Dëkk yo ko sos na, ñi indi or, ñi indi benn partie seen xaalisu réew. Loolu mooy quote-part yi. Après nag, après 1960, suñu dëkk Afrique yi, bi ñu demee indépendance, ñoom ñëpp ñoo nañu bokk, ku nekk nga indi sa quote-part, lii or, lii nga indi ko ci sa xaalisu réew. Booy seet tey nag, quote-part dëkk bu nekk moo lay jox doole ci FMI. Tey nag ki ci ëpp doole mooy États-Unis, parce que mi ngi am 16,5 %. Moom tey lu ko fa neexul du fa am, lu ko neexul FMI du fa am. Kon nag noonu ci la ñu créé FMI. Waaye FMI dafa nekk kuréel gu nga xamante ni moom bu ñëwee, boo amee ay jafe-jafeñ, boo amee problème, bu ñëwee di la dimbali, danaan daf lay taxawu, daf lay taxaw, daf lay conseiller, daf lay lebal. Waaye nag pour mu lebal la, da lay tegal benn plan bu nga xamante ni ci ngay jaar, benn plan de redressement économique boo xam ne ci ngay jaar. Boo ci nanguwul jaar nag, du la dimbali. Ah, Li nga xam ne mooy sunu problème, ñu koy ñaawlu ci loolu, mooy plan wu FMI. Maanaam FMI dafa mel ni benn médecin bu nga xamante ni day ñëw xool malade bi, daal di koy jox ordonnance. Waaye moom nag, li ñu seetlu bañ ko sosee ba tey, dafa nekk institution wala kuréel bu nga xamante ni ordonnance bi muy joxe toujours benn la. Maanaam boo ko dee tënk, bu ñëwee fekk réew mu am jafeñ-jafeñ, dafa naan gouvernement ba, état ba: yow kat na nga génne sa loxo lépp luy économie, lépp loo xamante ni dimbal la woon boo xam ne yaa ngi koy def, bàyyi ko. Mu jaar ko ci ay ponk. Premier ponk bi mooy danaan nguur gi bu recruter ti ci fonction publique, maanaam bu recruter ti kenn. Daf ko la naan tamit fonctionnaire yi bu ñu avancé ti, bloqué ko, parce que loolu yëpp source génne xaalis la pour état. Danaan nañu yokk njëg yi, parce que pour moom toujours day wax li ñuy wax vérité des prix. Te vérité des prix, économistes yi boo demee si ñoom dañ naan la vérité des prix amul, ndax vérité des prix kat ci benn schéma wala hypothèse rek la mën a am, mu ñuy wax hypothèse de concurrence pure et parfaite. Te ku nekk xam na ne loolu hypothèse la bu ñuy jël rek da ko jàngale étudiants yi ci wàllu koom, waaye doo ko mës a gis ci àdduna. Kon nag vérité des prix day mel ni amul. Ñoom nag fu ñu dem danañ na gouvernement ba: yow kat prix yi ngay appliqué, yi ñuy appliqué dafa tuuti, nañ yokk prix yi. Danañ itam nañu yokk impôt yi. Loolu tamit bëri na ci ñoom lu ñu koy wax. Waa boo yokkee prix, yokk impôt, ama emploi yi amoon nga ne nga bloqué ko, ndax boo seetee suñuy réew yi, presque état yi ay pourvoyeurs d'emploi lañu. Waa kon nit ñi fan la ñuy jëlee lu ñu lekk? Loolu nag mooy problème FMI, parce que ñoom seen politique boobu, maanaam moom la ñuy wax politique de rigueur. Ñoom dañ naan bu jafeñ-jafeñ amee, na état bi dellu ginnaaw, na état bi génn. Waaw, bu jafeñ-jafeñ amee, état génn, kan mooy dugg? Man wala yéen, ku ci am sa xaalis dem bërëb nar ko dugal ci économie ba, nga gis économie dafa am jafe-jafe, est-ce que di nga ko fa dugal? Yaakaaru ba ko de. Da ngay xaar ba nga xamante ni kay mbir yi tane na, nga xam ni kay mbir yi am na yaakaar, maanaam nga xam ni daal yoon bi leer na, su boobaa nga dugal sa xaalis. Wante ki nga xamante ni moom mënul daw mooy état. Comme ni ma ko waxee ci ay vidéo, état mooy papa yi ñëpp, boroom kër la, boroom kër la boo xam ne du mës a mën a daw. Kon kay kooku moo war a ñëw. Su ñëwee ba rek la problème yi ba pare, ba asamaan si leer, ah, mu dellu ginnaaw. Su ko defee privé yi daal di ñëw. Waaye bu état delloo ginnaaw, privé dellu ginnaaw, ah, économie ba nu muy defee? Day sooxe. Ñoom loolu la ñuy wax. Ñun nag ñu naan leen ah, yooyu bu amee, normalement dañu war a def ay politique de relance à la keynésienne. Loolu mooy lan? Dafa am benn économiste bu mag, économiste anglais bu ñuy wax John Maynard Keynes. Moom dafa maanaam préconiser woon lu mel noonu. Danaan bu crise amee, privé yi dañuy daw, maanaam kon man ak yéen dañuy daw, parce que dañuy téye suñu xaalis ba gis lu gën a leer. Ki nga xam ne mënul daw mooy état. Mu ne su booboo nag état dafay engagé wu nag, lu privé yi waroon def mu def ko, daal di def ay politique de relance. Politique de relance mooy fexe ba koom-koom bi delluwaat fa mu nekkoon, entreprise yi di produire, nit ñi di liggéey. Loolu nag nee na da ngay def lu ñuy wax politique de grands travaux, maanaam comme par exemple Sénégal, nga ne bon, damay defaraat raay yëpp. Xam nga loolu dafay laaj ouvrier yu bëri. Su ko defee di nga jël nit ñu bëri, di ngay fay salaire yu bëri, te ku am salaire di nga dem consommer. Su ko defee nag di nga relancer économie bi par la consommation, ndax entreprise yi bu ñu baree ay commande, bu ñu baree maanaam lu nit ñi di wax jaay ma jaay ma, entreprise dañuy gën a produire. Su ko defee économie bi dellu fa mu nekkoon, état bi da ciy am xaalis, parce que ku jënd dërëm, état bi da ciy am. Entreprise bu am bénéfice, état bi da ciy am. Kon nag politique boobu la ñu gis ne moo gën a yelloo ñu koy appliquer en période de crise plutôt que politique bi nga xamante ni moom la Fonds monétaire international di diggal sunu réew yi. Mais nag moom da ngay xam, fàtte waxoon naa leen sànq neen ay tubaab yi ñoo ko créé, te ñoom lépp lu ñu créé rek day dellu seeni intérêt. Kon ñoom FMI ñëwu fi pour jàppale ñu pour ñu développer, déedéet, daf ñuy jàppale pour ñu rester ci système bi. Léegi nag bu ñu amee problème pour rester ci système bi, mu jàppale ñu, lebal ñu. Su ko defee moom li ko soxal rek mooy nañuy fay population yi. Bu ñu amee seen problème, ñoom seen yoon nekku ci. Bu ñu amee problème ak seen i njiit, ñoom seen yoon nekku ci. Moo tax ñuy wax politique yu mel noonu: bu état bi subventionné, bu état bi def nii, bu état bi def na le. Ah, bu état bi subventionné wul, prix yi yokku, kan mooy sonn? Peuple bi mooy sonn. Bu sonnee, bu yàggee wëlbatiku ci état bi. Moo tax am na dëkk yu bëri yoo xam ne FMI jaar na fa jaar, créé fa ay problème. Ma jël ci benn exemple. Soo tey seetee fii Sénégal, 1981 bi président Abdou Diouf di soog a egsi ci nguur gi, ah, Daal di FMI daal di ñëw, daal di waxtaan ak moom, ni ko: "Ah, yéen kat, li ñuy wax les clignotants sont au rouge." Te ñoom clignotants yooyu ñuy wax yépp, ay ratio la ñuy jël: endettement sur le PIB, la demande intérieure, le déficit budgétaire, le déficit public. Yooyu daal la ñuy jël, ratio yu mel noonu, teg nag seeni critères. Ah, lii kat doxul, kon affaire yi dafa nekk au rouge, kon nag il faut que ñu corriger. Ah, xëy na Abdou Diouf sax, président Abdou Diouf booba, xëy na xam-xamam ci économie xëy na dafa soriwul, xëy na am na lu mu ci xam sax, mais xëy na soriwul. Mu daal leen topp. Ba mu leen toppee, ah, ñu ne état bi génnal ci lépp, état bi génn ci lépp. Ñu ne état bi, société yi nga xam da nga leen daan subventionné, bul subventionné ti benn. Boobu lañ ñàkk industrie ba tey, ndax ah, état day am foo xam ne bu fa tolloo day jàppale benn entreprise, même bu dee privé la. Ndax lu tax? Am na ay doomam yu fay liggéey, te ñooñu bu ñu nekk ci mbedd bi, état bi mooy am problème rek. Kon nag da koy jàppale, da koy jàppale, parce que société boobu day fay ay impôts sur les bénéfices industriels et commerciaux. Kon nag société boobu bu tëjee, manque à gagner la pour état bi. Moo tax état daf koy jàppale. Mais comme ñoom Fonds monétaire dañu ñëw di ñuy wax, maanaam dañuy mener une politique libérale sauvage, maanaam mooy dañ naan nañu bàyyi économie bi rek mu lijjanti boppam, parce que loolu dañ ko jëlee ci benn économiste américain bu ñuy wax Milton Friedman. Moom nii la ko daan misaale, danaan: balaa ngay jàpp geenu xaj di ko yëngal, nga bàyyi xaj bi mu yëngal geenam. Moom noonu la daan misaale économie, maanaam état na ci génn, ñu bàyyi économie bi, ñu bàyyi la loi de l'offre et la demande, le marché. Lu marché bi joxe rek loolu la. Entreprise boo xam da nga war a daanu, nga daanu, secteur bu war a daanu, mu daanu. Mais loolu ñoom xam nañ ne, ah, loolu bañ demee ba ci biir, xam nañ ne loolu wérul, xam nañ ne état yi foog muy intervenir. Te loolu Keynes boobu ma doon wax sànq waxoon na leen ko, économiste yu bari waxoon nañ leen ko. État bi, il faut que ñu muy dugg di def lu ñuy wax, di assumer lu ñuy wax une fonction de régulation, maanaam mooy di teg économie bi ci yoon. Ma jox leen benn misaal: 2007 2008, crise financière mondiale bi amoon. Ah, yaakaar naa mi ngi tàmbalee États-Unis, mais bu fekkoon Barack Obama ñëwul au pouvoir, mu teg ay politique yi mu waroon teg, état bi dugg ci. Europe tamit, Union européenne tamit def la même chose. Ah, crise boobu de, ay experts yu bëri nee nañ moo war naroon raw la crise de 1929. Kon nag état bu mu ci dugg, loolu ay caaxaan la. Donc noonu lañ def ne Abdou Diouf génn ci, bu duggati. Ah, parce que bu leen fàtte ne ñoom c'est des libéraux, maa ngi ko doon wax léegi. Donc dañ naan dañuy prôner aussi le libre échange intégral, maanaam dañ naan dëkk yi dañu war di commerce seen biir, te dañu war a bàyyi fu waay am rek, lu waay am rek, dëkk bu ko neex mu ñëw jaay, du fay douane, du fay dara. Mais loolu ñoom arrangé na leen, mais ñun arrangé wuñu, parce que ñoom ñoo ñu ëpp doole. Ñoom yi ñuy defar moo gën a baax, moo gën a yomb, ndax machine yi ñu koy defaree, ñun amuñu machine yooyu. Su ko defee, bu ñu defee libre échange intégral boobu, du baax si ñun. Loolu lañ ñu def nag 1981, daal fi indi li ñuy wax les PAST, les programmes d'ajustement structurel. Bañ ko defee, mën naa wax ci la économie Sénégal nërmeelu ba léegi. Liñ fi amoon kus néew comme industrie, ci la nërmeelu. Bari na ñuy wax tey di ko jàmbat Sénégal, rawatina li ñuy wax le secteur informel. Boobu la commencé. Le système D, maanaam système débrouille, boobu la commencé. Ah, ndax boroom kër kat, su fekkee joxoo sa doom ñu lekk, joxoo leen ñu naan, bu ngoon jotee kat, bu ñëwee ci kër gi nga gis lekk nañ, naan nañ, deewuñu, noppi rek ngay def, doo wax dara, doo fa nekk naan di sonn naan fu ngeen lekkee, fu ngeen naanee. Ah, loolu nag moo daloon nguuru Abdou Diouf en 1981. Comme état bi moo daan employé li gën a bëri, état bi employé, état bi tegagul ay conditions yoo xam dina tax secteur privé bi mën a créer ay emploi. Ah, nit ñi tamit commencé débrouiller, ku nekk rek fu waaye xam daal fay bay boppam. Loolu moo indi informel bii ñuy jàmbat, anarchie bii ñuy wax yépp, foofu la tàmbalee ba fi ñu nekk nii. Kon nga xam ni politique gu boo yooyu nga xamante ni politique de rigueur boobu nga xam ni Fonds monétaire international mi ngi koy digal dëkk yi, ah, du souvent loo xam ne dina arranger dëkk yi. Man yaakaar naa suñu état yi, li ñu arrangé moo ñu téye suñu économie, di góorgóorlu, di liggéey, di ko réguler. Ah, bés bu ñu demee ba mu dox nag, su boobaa état daal di arrière, daal ne secteur privé ñëw leen, moo xam daf leen di jaay, moo xam nu muy demee. Su boobaa nag mu pousse secteur privé. Parallèlement tam buy liggéey tamit, dafay fexe di pousse secteur privé bi. Su ko defee mu am un secteur privé fort. Su boobaa État mën na dellu ginnaaw, toog fële di xaar ay impôts, dina ci mën a dund, du am problème. Kon nag Fonds monétaire daal, ah, loolu mooy problème bi. Ñun noonu lañ ko gisee. Ñu ñëw ci yi nga xamante ni Fonds monétaire du moom sax moo ko teg, xëy na moo ko teg, xëy na tamit économiste, ay ab borom xam-xam yu bëri ñoo ko teg. Maanaam muy li ñuy wax endettement. Ngeen dégg temps yi yëpp ñuy wax waxu endettement public, muy li ñuy wax déficit public ak déficit budgétaire. Yéen a ngi koy dégg ñu koy wax temps yi yëpp. Kon nag loolu bëgg nañ ci ñëw, bëgg naa ci ñëw ak yéen, sama mbokk chaîne YouTube Sàkku Xam-Xam. Ma baamtu ko, bu leen fàtte di bës joolooli bi pour di abonné. Kon lan mooy endettement public? Xam nga état moom dafay obligé di leb, ndax kat état daaniki mook entreprise ñoo yem. État boroom kër la. Xam nga tey boroom kër boo gis am na faw loo xamante ni mois bu ne, weer bu jot, nu mu mën def, fu mu mën dugg, dina ko am. Ñu koy wax le niveau de dépense incompressible. Loolu mooy lan? Mooy boroom kër bu dee day luye, dina fay luyaas, sinon ñu génne ko, te loolu du nekk suturaam mooy xaweeku. Dana dundal njabootam, dana leen sàng, bu xale yi jàng dina fexe ba ñu jàngi, ah, ku ci feebar tam dana fexe ba nga faju. Léegi nag ci misaal, admettons que loolu 20 000 la, 100 000 francs. Kon nag boroom kër gi nu mu mën def dana am 100 000 francs. Admettons que moom li muy am ci liggéey 50 000 la. Ah, lan moo ko dese? Ah, dana dem ci ay am di jàmmam leb, dana dem wax ay am di jàmmam buñ ko mënee dimbali ay don ba mu am 50 000. Su ko defee mu mat 100 000 yoo xamante ni bu ko amul kat kër gi dox normalement. État noonu la kiif kiif. Xam nga ñu bëri bu ñu déggee budget, ñu ne assemblée voté nañu budget bi 5000 milliards, dañuy jàpp ne kat 5000 milliards yi dafa ne ci ay kees ñu teg ko. Léegi nag ñu voté ko, léegi nag ñu daal di commencé ne ah, 5000 milliards yi nii lañ koy utiliser. Déedéet, demewul noonu de. Ba ngeen dégg ñu naan ña ngay voté budget bi à l'Assemblée nationale, dépense yi rek daaniki la ñuy voté. Maanaam état dafay am ñaari type de dépense: day am dépense de fonctionnement, am dépense d'investissement. Dépense de fonctionnement mooy solde fonctionnaire yi, seeni mission, bu ñu feebaree leen di faj. Loolu moom mooy dépense de fonctionnement. Dépense d'investissement nag mooy ah, Thiaroye Gare war nañ fa tabax lycée, Pikine war nañ fa tabax hôpital, Ouakam war nañ fa tabax benn université. Noonu jaddale yooyu yëpp, loolu mooy dépense d'investissement. Bu ñu boolee dépense d'investissement nag ak dépense de fonctionnement, kooku mooy les dépenses globales, dépense totale. Su ko defee nag yooyu la ñuy voté, ñu ne 5000 milliards la. Ah, 5000 milliards la, fan la ko état bi jëlee? Xanaa nag ñaar rek la, maanaam impôt yi. Impôt yi mooy lan? Impôt droit de douane, impôt yi muy jëlee ci entreprise yi, impôt sur les revenus des citoyens, des personnes physiques. Loolu kat moom la état di boole ak TVA ak loolu lépp, maanaam yëpp day nekk impôt. Kooku la état di jël. Bu manqué nag, loolu la ñuy wax déficit budgétaire. Maanaam admettons nee nañu dépense yi ñu war a def 100 000 la, état bi ci impôt yi 50 000 la am. Kon nag état manqué na 50 000. Loolu la ñuy wax déficit public. Foofu nag ma def de astafurlah, déficit budgétaire. Ma taxaw fa tuuti na. Déficit budgétaire mooy état bi ak ministères yi, ñooñu bu ñu génnee seen soxla, ñu indi li nga xam ne moom la état bi am, la fay manqué. Loolu mooy déficit budgétaire, maanaam mooy état central, état bi, ministères yi ak yooyu ak Assemblée nationale ak yu mel noonu. Léegi boo ci yokkee nag collectivité territoriales yi, parce que am na loo xam ne ñoom it état bi daf leen koy yanul, loolu la ñuy wax déficit public. Su ko defee déficit boobu maanaam lu manqué la ci li nga xamante ni état bi faw war na ko def. Léegi nag loolu état daf koy uti. Fu mu koy utee? Ah, ay am di jàmmam mën nañ ko may. Li ki des su manqué, faaw nag état daf koy leb. Loolu la ñuy wax endettement. Te état il faut mu leb. État nee naa leen comme entreprise day leb pour liggéey. Moo tax yàgg naa di ko wax, Yàlla xam na ni ëpp na 20 ans maa ngi koy wax, endettement amul problème, amul problème. Fa muy egg ba am problème dana sori. Endettement fa muy lan moo ci problème mooy état bu lebee lan la ci def, lan la ci def lu amal njariñ askan bi. Loolu mooy wax ci. Loolu nag boo ko bëggee natt, mën nga jël li ñuy wax ñetti taux. Mën nga jël taux de couverture, mën nga jël taux de croissance, mën nga jël tamit taux de chômage. Maanaam nga xool état bi kat leb na, Waaw, mais PIB bi, maanaam PIB mooy lépp lu nga xamante ni nit ñi nga xam ne ñoo nekk ci suufu Sénégal créé nañ ko ci ay richesse. Loolu mooy ci benn at, loolu mooy PIB, ñu koy wax produit intérieur brut, mooy ñi nekk ci suufu Sénégal yëpp li ñu créé. Donc foofu dafay intervenir loo la notion de territorialité. Li fa am solo mooy le territoire du Sénégal, ñi fi nekk ñëpp, képp ku fi ne, moo xam chinois nga, moo xam japonais nga, moo xam tubaab nga, lépp loo fi créé ci richesse, loolu mooy produit intérieur brut. Su ko defee ñu dem xool léegi état bi endetté wu na, mais est-ce que teg na ay conditions yi nga xamante ni endettement boobu am na incidence ci pays boobu, maanaam ci richesse yi nga xamante ni créé nañ ko ci réew mi? Ah, am na lu mu fa def, parce que am na ay nattukaay. Ah, kon nag côté boobu endettement bi baax na. Est-ce que état bi bor yooyu mu am def na ci loo xamante ni tax na entreprise yi yu bees créé wu, tax na entreprise yi fi nekkoon créé emploi yu bees ba chômage bi wàññeeku? Ñu xool. Ah, loolu bu amee kat, endettement boobu ba tey baax na. Bu mujj bi mooy taux de couverture. Taux de couverture, bu ngeen ko déggee, mooy exportation sur importation. Exportation mooy lépp lu nga xamante ni économie Sénégal mi ngi koy jaay bitim réew. Importation mooy lépp lu nga xamante ni économie Sénégal mi ngi koy jëggaan bitim réew. Li gën nag ci am réew, li nga xam ne moom la réew yëpp di wut nag, mooy la muy jaay bitim réew ëpp li muy jënd. Su boobaa day am balance commerciale excédentaire. La mu jaay bu ëppee li mu jënd, loolu la dëkk yëpp di sàkk. Waaye nag toujours dëkk yi dañ koy am. Sénégal bii gëj na ko am, États-Unis gëj na ko am, France gëj na ko am. Maanaam Sénégal jaay na 1000, jënd na li mu jënd toll ci 500. Ah, loolu baax na. Waaye lépp nag Sénégal day jaay 1000, jënd 1500, kooku donc day nekk lu ñuy wax déficit de la balance commerciale. Ah, maa ngeen di jégalu de, waaye nag tey dañ ne économie la, moo tax may dugg ci terme yooyu. Waaw, pour dellu soit, su ko defee nag, su fekkee endettement bi permettre na yooyu yëpp am na fa jeexital, endettement boobu baax na. État tamit dina leb pour def la, pour créer li ñuy wax des biens sociaux. Tey autoroute yi ñuy jaar, loolu kenn du mën a xayma rentabilité financière bi, waaye rentabilité sociale bi et économique la ñuy mën a xayma. Ndax autoroute yi, yow da nga daan dem di liggéey, di def 2 waxtu, léegi nga def 30 minutes. Boo demee la ngay liggéey bopp la nga daan liggéey, parce que déjà waxtu yi nga daan liggéey yokku na. Lan moo ko yokk? Mooy nekkatoo ci tali bi lu gën a yàgg. Tey ba ci quartier bi, état bi bu fa am na yoo prix yoo xam ne sax xëy na collectivité territoriale yi ñoo ko war def, mairie yeeg yooyu, mais am na yoo xam ne mairie attanu ko, état moo koy def. Kon état bu indee ay lampe ba tax léegi insécurité bi wàññeeku, woy sonalatuñu paisible citoyens yi, loolu du ñu mën a estimer rentabilité financière bi, mais mën nañu estimer rentabilité économique bi ak rentabilité sociale bi. Kon nag loolu lu baax la. Kon nag état faw day am ay bor. État yépp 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 ñoo am bor. Ma jukki ci rek état yi nga xamante ni ñoo ëpp doole, nga xam ne seen économie ma ngay dox. Dox googu seen économie dox, leb moo leen ko jural. Dañuy leb, liggéey, développer seen koom. Boo jëlee par exemple États-Unis, mi ngi ci 125 %, maanaam li mu leb ci ay bor tolloo nag 125 % produit intérieur brut am. Te ñu ngi ne d'après xayma yi, xaymakat yi nee nañu fii ak 2054 dana egg ci 166 %. Boo jëlee France, mi ngi ci 111 %. Boo jëlee Chine, mi ngi ci 83 %. Boo jëlee Union européenne, maanaam mbootaayu xeeti mbootaayu réewu Europe yi, ñi ngi ci 110 %. Mën nañu wax sax 111 % ñoom tamit. Ah, te pourtant de dëkk yooyu la seen koom gën a dox ci àdduna bi. Yaakaar naa buñ leen dee classifié, États-Unis moo jël paie, Chine topp ci, Japon topp ci, Allemagne topp ci, Royaume-Uni wala Angleterre topp ci, France topp ci, nekk juróom-benn. Kon nag dëkk yooyu dox yépp ñoo fi gën a diis lu ñu yem. Waaye yanu ba dafa am njëriñ, parce que ña ngay leb, waaye ña ngay fexe ba seen économie ma ngay dox. Kon mbir mi du leb, mais fan ngay dugal li nga leb ak lan nga ciy def, loolu mooy mbir mi. Ñu ngi suñu expérience su économiste ak financier, dañ jàpp ne réew mën na leb ñetti yoon son produit intérieur brut, maanaam richesse yi nga xam ne ñu ngi koy créer ci réew ma, soo ko multiplier par trois, soo ko fulee trois, état mën na leb loolu te du tax état ba nërmeelu. Loolu boo ko xaymaa par rapport ak budget, mën nañu wax état mën na leb ñetti yoon budget te du tax état ba daanu.
Waaye nag day am yu nga xamante ni ay nit ñoo ko indi. Wax dëgg Yàlla, am na yoo xam ne sax ay borom xam-xam ñoo ko indi, waaye borom xam-xam yi tamit xëy na dafa aju ci jamono bañ doon waxee ak fañ doon waxee ak lu tax ñu doon wax. Mais nag ratio yi nga xam ne indi nañ ko nii, wax dëgg Yàlla, du alxuraan, du bible, du loo xam ne mënul bouger wala buñ ko waxee rek nii la, amatul luñ ciy diingat, amatul luñ ciy waxtaanee. Déedéet, dañ koy waxtaane parce que jamono bu nekk ak li mu laaj. Jamono bii moom, état yi dañuy dem di endetté wu. Ndax am réew yi ma fi lim, États-Unis, Chine, France, ñoom ñooy dem di leb. Te ma ne bu doon course sànni nañ karawaas. Waaw, waxantuma la ak ñun, te dañuy leb pour di liggéey seeni dëkk. Kon nag ñun waxi noppi. Sénégal kon bu tolloo ci 70 %, pour man loolu c'est pas alarmant, te yàgg naa ko, du tey laa ko commencé wax. Beneen bi muy li ñuy wax déficit budgétaire. Expliqué woon naa sànq lan mooy déficit budgétaire ak lan mooy déficit public. Ma baamtu: déficit budgétaire mooy l'état central, état bi, ministère, gouvernement bi, assemblée nationale, et cetera, yeneen institutions yi. Loolu bu amee lu ca manqué, loolu mooy déficit public. Soo ci boolee nag administration décentralisée, mairie yeeg yu mel noonu, day nekk li ñuy wax déficit public. Loolu tam ay borom xam-xam teg 3 %, loolu de warul passé 3 % du PIB. Loolu it dama jàpp ne ay borom xam-xam la rek bañ koy wax tamit sa dafa aju ci fañ ko doon waxee ak lañ ko doon waxee ak lu tax ñu ko doon wax ak réalité ba amoon moment yooyu. Mais loolu tamit, déficit public mën na weesu 3 % te du tax état nërmeelu. Boo xoolee Sénégal, mi ngi ci 3,9 %, 3,9 % ci la Sénégal nekk. Nga xool États-Unis, ñu ngi ci 6,7 %. Nga xool France, ñu ngi ci 6,2 %. Nga xool Chine, ñu ngi ci 7,5 %. Kon kay nga xam ne loolu du loo xamante ne lu metti la, te tamit dafa nekk lu nga xamante ni dafa jaadu ci économie. Kon nag pour man de sama gis-gis, jarul boobu tiitaange wala ñu bëgg ni jàpp ne Sénégal dafa gouvernement bi dafa am endettement bi rek baaxul wala déficit budgétaire bi romb na 3 % rek musiba la. Déedéet, yooyu yi ci bëri tubaab yi ñoo ñu ko fiy tegal pour bañ ñuy développer, parce que il faut que ñuy jël ay risques, il faut que ñuy jël ay risques. Nee naa leen dëkk bi gën a am doole ci économie mooy États-Unis, moo fi ëpp ay bor. États-Unis moo fi ëpp ay bor. Continent bi nga xamante ne ñoom ñoo gën a woomle ci àdduna bi, ñoo ëpp koom-koom, mooy Union européenne, ñoo fi ëpp ay bor. Nee naa leen ñu ngi toll ci 111 %. France mi ngi toll ci 111 %. Kon nag yooyu daal dafa nekk mbir yi nga xamante ni jarul tiit. Li war daal mooy jéem a liggéey, jéem a seet lu nga xamante ne moom la ñuy def ba bor yi ñuy jël di ñu amal njëriñ, seet fu ñu koy dugal. Loolu rek mooy li am solo. Kon nag mbir mi noonu la demee. Léegi daal loolu laa bëggoon tey waxtaan ak yéen. Yaakaar naa ni waxtaan nañu ci lan mooy Fonds monétaire international, waxtaan nañu ci lan mooy mbirum endettement, bor, waxtaan nañu ci lan mooy mbirum déficit budgétaire wala déficit public. Kon nag sama mbokk yi, sama xarit yi, loolu laa leen indaloon tey. Loolu mooy li nga xamante ni bëggoon naa ñu waxtaane ko. Maa ngi leen sant, di leen gërëm ci topp bi, di leen wax tamit bu leen fàtte di abonné, te bu leen fàtte tamit commentaire yi, ndax commentaire yi ñun amal nañu solo lool, parce que loolu mooy tax tamit ñi nga xam ne yéen a ngi topp, te it xëy na tamit li ñuy def amal na leen njëriñ. Ku ci am tamit ay question yoo xam ne da nga ko bëgg di poser tamit, soo ko poser tamit, dinañ fexe ba yenn saa yi xëy na jot gi xaw ñu njatt, waaye tamit lu ñu am ci jot rek dinañ fexe tontu seeni laaj, ndax ñun nee nañ leen kat lii fayuñu ci, yaakaaruñ ci alal, yaakaaruñ ci dara, utuñ ko ci tamit. Li tax ñu koy def rek mooy dañu jàpp ne wareef la pour lépp lu nga xamante ni dina jëme kanam suñu askan, lépp luy jëme kanam suñu réew, lépp luy jëme kanam Afrique, dañ ci war a nekk ba keroog ñuy sàngoo suuf wala ba keroog ñu dootuñ ko mënati. Kon nag ci loolu lañ leen di tàggoo, di leen sant, di leen gërëm, di leen jox daje bu gàtt. Jërë ngeen jëf.